Salaamaaleykum. Réew mi, képp ku gis ni muy doxee, nga xam ne aw na ci yoonu soppiku. Ñi xamul ak ñi nga xam ne seeni mbir ci caaxaan ak ci tappale rek lañ ko tegoon, te jàpp nañ ne tappale yooyu mooy dëgg, te nit ki tappale rek la man def pour tedd. Loolu kenn ku ci nekk xam ne daf fiy jeex tàkk. Baye boo yéen ñi nga xam ne ay tappale moo leen ñor, ngeen takk seeni bagage te dem. Assemblée nationale bi nga xam ne président de la République tas na ko, yéex a tas gi la ñuy jooy, waaye tas gi moom sénégalais yépp apprécier nañ ko, ndax assemblée boo xam ne ña fa nekk xaxar, xuloo, xeex, te ñu ne Assemblée nationale soxlay askan wi lañ fa war a teewal. Ku mel ni Coura Macky, ay Aliou Dembourou Sow, ñooñu nga xam ne ñoo yàgg a taxaw jàkkaarloo peuple bi di leen saaga, ñooñu lañ wax ne ñoo doon teewal Assemblée nationale bu Sénégal, teewal fa ndawi réew mi. Boobu assemblée, kenn ku ci nekk xam ne ne existeetul à partir d'aujourd'hui. Léegi nag ñu war a jëm ci ay élection, mu laaj taxawaay bu dëgër a dëgër a dëgër, bu naagu am fenn, nañ fàtt fépp, lépp lu waaye am na ko teg ci taabal ñu génn dem campagne.